Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
وكل سماء قد وراك مجيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا.
وكل سماء قد أراك مجيرا.
بكفيك ربح الخلق سرا وخسره، وغيرك لم يلفو لديه نقيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا. وكل سماء قد بان وأنت حبيب الله والملك ملكه، أراك أمينا للإله وزيرا. فبرهام هذا العبد فيه قبلائس فلم يكن يخفى من سواك أميرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا. وكل سماء قد يزيد الأمان الموت كفت ببابه روضا ودوب وراء نظيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا. وكل سماء قد باين فهل يقصي اليوه لدى كبد السماء نبوعا لمغلول الكلاب دريرا. فحب رسول الله قلب وراحة واسم أراه للمحب مسيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا. وكل سماء قد تقفت وداد المصطفى ومديحه جوادي وسيفي والغنى وكثيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا. وكل سماء قد بان وصل جيز وسعد مبلغ للمنى وذاك لأمر الله إنما النصيرا. وهو خاتم للرسل وهو إمامهم فأول تلك الرسل جاء أخيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا.
وكل سماء قد
وباطنهما قال وذلك ظاهر فجاء بصيرا للجموع نصيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا.
وكل سماء قد
وباطنهم حقا وذلك ظاهر فجاء بصيرا للجموع نصيرا. فآليت لا أنفك أنسجمته وكنتم لسرب الحاذقين مثيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا.
وكل سماء قد
سكارى بلا إثم وقولي فيا لهم سبا وقتهم والملك كان كبيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا.
وكل سماء قد
باين بمقعد صدق جالسين جليسهم مليك جموع المالكين قديرا. يسيرون سيرا في المجالس فاحجبا بسير جلوس يصبحون صخورا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا.
وكل سماء قد
وقدرتهم في تلك رود مهارفين تراهم سكوت والمقام مشيرا.
جعلتك يا خيرا
لنا من سفيرا. وكل سماء قد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه ومقداره العظيم.
Ma di commencé.
لا إله إلا الله، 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 إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal ak biti Sénégal, mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ñu ngi koy nuyu, di lay nuyoo fii ci madinatu Cheikh Ibrahim ci Kaolack, di la nuyoo fii ci kër Cheikh Mouhamadul Hadi. Boo ñu gisaatee jotaay bu mel nii, ñu xam ne la daan xew rek moo ñëwaat, muy leylatu 27, ñu koy wax guddi 27 fii ci Madina, te ñu koy wax Laylatul Qadr. Moom lañ teewalaat fii ngir waajalaat ko ci kër Cheikh Mouhamadul Hadi. Muy sunna su rafet soo xam ne mu ngi ko jëlee woon ci Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, bàyyee ko fi njabootam, taawam, xalifaam, muy Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi, di liggéeykati pay bi. Ndigal li bees luwaat, mu jëlewaat ko ci xaadimul ummati Cheikh Mouhamadoul Mahi ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim, mu beesalalaatal ko ndigal ba fan yi rek moo ci mujjaat, joxaat ko ndigal itlaaq, ne ko waajalal bés bi comme ni mu ko ko joxee woon, ne ko bés bii nga doon def, sa baay doon def, continuer ko nga def ko, ñoo la jox ndigal li, boo mënut ñëwaatal ñu say baay. Boobu ba léegi nag ay ati ati at la ci ginnaaw, ba léegi muy gën a rafet, mu ànd ceeg njabootu Cheikh Mouhamadul Hadi gi yépp. Bés boobu moo jublu si di altine bii di ñëw, yemook 17 ci weeru avril bii ñu nekk, nga xam ne ñu ngi ciy séentu mboolem jullit yi, di ci séentu mboolem njabootu Cheikh Ibrahim, di ci séentu mboolem autorité Sénégal yi yëpp, di leen ci séentu. Ñu toog ak nag taawam muy Cheikh Ibrahim Cheikh Mouhamadul Hadi, di baaxantal oote ba nga xam ne mu ngi ko doon oo mboolem koo xam ne rek fàtte nga ko, ñu ngi la koy fàttali, kenn fàttewu ko. Di ci xaaraat bu baax njaboot Cheikh Ibrahim bi, xalifa bi rawatina bésam la, imaam Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ne daf koy fuglu, bésam la. Waaye buñ tuddee mooy tudd nañ mboolem njabootu Cheikh Ibrahim bi, góor ak jigéen, waaye di ooy tamit muy ay doomi baayam ak ay doomi bàjjanam nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi yëpp. Di leen ko fàttali fii ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Hadi, nam daan demee dara du ci changé. Buñ xëyee ci suba teel, ubbi kaamil alquran yi, ànd ceeg sëriñ daara yi yëpp, ndax ñoo moom bés bi, bés bi seen bés la. Buñ demee ba tisbaar jot, ñu noppalu, nekk ci waajaay bi ba ci ngoon gi incha allahu. Waajal nañ fi baas yoo xam ne mboolem gan fu mu mën a jógee ci àddina rek, bu ñëwee heure bu ko fi ndogu fekkee, fu mu mën a nekk ndogu dana ko fa fekk, te fu mu mën di nekk yi tamit dinañ xam ne bés bi ngir teral ay gan, teral ñooñ alquran, teral jaami Yàlla yi, teral waliyu Yàlla yi moo waral bés bi. Am na ay surprise yu bari yoo xam ne incha allahu sëriñ bi ci góorgóorloom ak i tamit ci doon góoram, doon njàmbaaram, ak i tamit ñaax gi nga xam ne way juróom yi ñu ngi ko koy ñaax, di ko ci dimbale saa su nekk, moo tax it ren defaat na ci doole lool, lu ëpp lam ci daan def ci doole defaat na ko ci. Ñu ngi ciy séentu yi tamit mbooloo mu ëpp wañ daan séentu. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ci Yàlla fekkele, waaye ci jàppaleeg mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Hadi gi yëpp. Njaboot gi nag dafa yaatu, doom yim jural boppam ci la bokk, waaye doom yi roxo yi yëpp ci lañ bokk, ndax ba weer wi teroogul ba léegi kenn nelawatut, ñëpp jublu nañ bés bi, ndax xam nañ bés bi ni mu ci defee woon yitte. Kaamilu alquran yi ñu ngi wooye sëriñ bi fu nekk naan ko jàng naa nangami kaamil, jàng naa nangami kaamil. Bu bés baa ñu dajale lépp nekk ay junne junne kaamil. Lu mu ci jublu rek mooy ñaanal réew mi, yal na Yàlla def fi jàmm. Loolu ci jublu, jiital si nag ñi nga xam ne ñoo amee nose réew mi ci zahir ak ci baatin, muy ci diine ak ci aada yëpp. Yàlla def ci réew mi jàmm. Ay junne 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 kaamil la, loolu xajul ci diggante asamaan ak suuf sax, waxuma laa nag ci Sénégal gi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla àggale ci bés bi ci jàmm. Loolu moo waral oote gi mboolem njabootu Cheikh Mahamadul Hadi nag, biir réew ak biti réew, taalibeeg muqaddam, njaboot gi yaatu na lool, njabooti ruuxu geeg njabooti deret yëpp. Kon looloo waral jotaay bi. Dinañ jox sëriñ bi moom mu joxe ay kàddu yi nga xam ne moom lay oowee Mbooleem koo xam ne rek te oote gi sax sunna la rek, ndax dañ kaa wax ne jaratul ñu koy def, mu ne déedéet, defoon nañ ko daaw, ñaan Yàlla fekkee de ren, kon baaxantal la, nañ ko continuer di def rek. Kon yi tamit ci njàppale mbooleem journaliste yi yëpp yi tamit seen taxawaay rafet, sunna la boo xam ne aada woo na ko di ko def at bu jot rek. Kon fàttali dafay jëriñ, loolu tax mu ne nañ ñëw ñu fàttaliwaat, waaye xam ne kenn fàttewu ko. Bu ko defee ñu jox ko kaddu gi, ñu xam ne nii lañ ko Yàlla mayee woon daaw ñu fekkee ko, ñaan ko ñu fekkee ko ren, nañu Yàlla mayaat ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri. Bés bi Yàlla may ñu jublu si insha Allahu, surprise yu bëree bëree bëri ngi ci lu xel daj ak lu xel dajul yépp. Ñaan Yàlla nañ ci Yàlla àggale si jàmm. Ñaan sëriñ bi tamit liggéeykatu pay bi la, liggéeykatu faydu bi la, liggéeykatu tarixa, liggéeykatu lislaam la, loolu yépp ci jàppale ay baayam, waaye ci dimbale ay waajuram, rawatina xalifa ak mboolem njabooti baay gi. Kon loolu moo waral kattan gii mu am ak fit wii mu am, jàmbarte, courage bii mu am yépp, seen encouragement la ñoom njabooti baay gi, xalifa bi rawatina ay mboolem doomi baay yépp, seen encouragement la ak seen digle ak seeni conseil ak seeni dimbale ak considération bi ñu ko jox. Looloo tax mu mën a attan def lii yépp, waaye xam na ne bu dul woon ay baayam, bu dul woon ay magam ak ay mbokkam yépp, konoon dana ko def, waaye dana métti ci moom. Kon ndokk ba xalifa bi xamee loolu mu jox ko ci ndigal. Ñu ngi ñaanal Yàlla xalifa bi, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Hadi mi nga xam ne moo ko sosi tamit, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Imaam mi nga xam ne tamit da ko doon taxaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq. Bu ko defee ñu jox sëriñ bi kaddu gi mu àggale kaddu yi ci des insha Allahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: حميم وكتاب مبين، إنا أنزلناه في ليلة مباركة، إنا كنا منزلين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا، إنا كنا منزلين. القائل: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم حتى مطلع الفجر، في كل أمر حكيم. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte beneen yoon dellusiwaat ak yéen comme nuñ daan toogee ak yéen ci waxtu wi ak ci jamono ji, di leen fàttali lu ngeen fàttewut, muy guddig leel 27, nga xam ne Baay daf doon tafaul ci bés boobu, daan ci kaste naafila bi, daan ci xatmu kaamil bi, di teyu munan di tafaul pour dajeeg guddig Laylatul Qadr, nga xam ne Yàlla wax na ci Alxuraan: inna anzalnaahu fi laylatil asharaf wal fadl ayul Quran. Mun a wàccee na ko dufaatan waxida ci laylat 27 wala Laylatul Qadr, mu wàccee ko ci dufa waxida. Ban mu ñuy sant Yàlla bi nga xam ne ñu ngi màggal anniversaire Alquran. Guddig Laylatul Qadr mën naa wax ne bési anniversaire Quran la. Moo tax bés boobu bési sëriñ daara yi la. Ñoom ñooy VIP, ñooy ñi nga xam ne ñooy invité d'honneur yi nga xam ne ñoom la ñu invité ci bés bii nga xam ne seen bés la, muy bés Alquran. Ndax Yàlla moo waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xayrukum man taallama alqurana wa allama, ku gën ci yéen mooy ki jàng Alquran ba pare du koy jàngale. Ban sëriñ daara yi, bés bii seen bés la, comme ni ko Cheikh Mahmoud Hadi daan fugloo ngir lan? Bëgg bi mu bëgg Alquran, waaye bëgg bi mu bëgg baayam di koy rey ci bëggeelam ci Alquran, daan invité sëriñ daara yi ñëw ndogoog moom, waaye tamit invité borom xam-xam yi, mooy azhariyen yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko ba Égypte ñëw ndogoog moom, waaye invité ay xaritam, ay ulama ñu ñëw ndogoog moom, ngir ne bés bii bés la ci bés Yàlla yi, ndax inna lillahi fi ayaami dahrikum la nafaxaat, ala fa taaradu laha Laalla ahadum ki musibu nafxatun minha fala tashqawna baada abada. Yàlla am na bés ci bésami, képp ku gàllu bés yooyu mu nga am uppin ci uppin Yàlla yi. Su ko am uppin ci uppin Yàlla yi rek, yow taxee nga àdduna ak alaxira. Laylatul Qadr nag, Yàlla wax na sharax na xayru min alfi shahr, moo gën junney weer, ngir ne tatanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha, ndax malaaka yi dañ ci wàcc wàccin yu bari, bés bi yépp dañ ci wàcc wàccin yu bari ngir soxlay jaam yi ñu faj ko ci at boobu nga xam ne moom lañ dëgmal. Waaye nag hiya kulluha nafaxaat wa barakaat la sharra fiha xatta matla'i alfajr. Ñu ne guddig laylatul xadri bés bi yëpp ngëneel la, amul benn char bu fi nekk. Li anna tatanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha xatta matla'i shams, mooy ne ba fajar gi xar benn ñoom benn lu ñaaw wala ñaawteef do ci am, ngëneel ak ay barke rek ñoo ci wàcc ba fajar gi. Moo tax ñuy fuglu bés boobu comme nu ko sin waajur daan fugloo. Ñu ngi sant Yàlla nag gannaaw buñ amaatee ndigal comme nuñ ko amee woon 2005, xalifa bi Cheikh Mouhamad El Mahi xaadimul umma joxoon ñu ndigal 2005 ba tey at bu jot ñu demaat ci moom yeesluwaat, mu bég kontaan na bés boobu seen bés la, dinañ teew. Ñu ngi koy fuglu, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér ak kattan ba mu ñëw ci jàmm, fekk ñu ci jàmm. Ñu ngi oo mboolem doomi Mawlana Cheikh Lislam Hadj Ibrahima Niass, waaye tamit di oo el imaamul akbar mi nga xam ne mooy seen imaam, di seen idole, di seen kilifa. Ñu ngi koy ci oo, dem neen seet si ko, mu ñaan ci kontaan ci lool na incha Allah bés ba lum xat-xat dina jokkoog média bi, waxtaan ak ñoom, ñu déglu ko en live. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér. Di ci invité autorité yëpp, bàyyiwuñ kenn, dale ko ci gouverneur ba ci préfet ba ñëpp nga xam ne ñu ngi ci Kaolack ak ñi nekk Dakar ci ministère yi, ku si nekk rek ñu ngi la ci invité. Waaye di ci invité mboolem politiciens yi nekk biir Kaolack, bàyyiwuñ kenn, ndax bés bi bési doomu aadama yëpp la. Naam, bési Sëriñ Aadi la, waaye bési doomu aadama yëpp la. Ngir ne lu tax mënuñ koo tuddee kenn, ndax bés bii moo toll noonu, bési ñëpp la, bési Alxuraan la, bési Alxuraan waruñ koo tuddee kenn. Waaye nag ñu ngi ciy rendre hommage ñi nga xam ne ñooy seen kilifa, doon ay wëllëre Sëriñ Aadi, muy ñan? Muy Seydi Mawlaay Alxaaji Abdullahi mi nga xam ne moo nekkoon taawu Baay Ñas, nekk xalifa thani li Mawlana Cheikh Lislam Alxaaji Ibrahima Niass. Moom leen rendre hommage ngir xam neen taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko seen waajur Mawlana Cheikh Mahamad Hadi Ibrahima Niass. Waaye tamit ñu teg ci seen waajur ki nga xam ne moo ñu yoral boppam, bëggoon ñu lool, amu ci ñun sago, ñun amuñ ci woon sago, muy kan? Seydi Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass mi nga xam ne wax naa at bu jot moom dañ koy rendre hommage. Fii ba keroog buñ koy fekkee ji dañ koy rendre hommage moom Seydi Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass. Waaye tamit di ci rendre hommage seen waajur, seen wëllëre baay, seen xarit baay, muy kan? Cheikh Mouhamed Nadir Ibrahima Niass mi nga xam ne ku ne xam ne nu meloon ak Cheikh Mouhamed Hadi Ibrahima Niass. Ñu ngi ko ci rendre hommage, di ko ci fàttaliku, ndax bési bii bési Alxuraan la, te ku ne xam ku wax Cheikh Mouhamed Nadir na wax Alxuraan, moo tax ñu ngi ko ci rendre hommage. Di ci rendre hommage tamit ba ki ñuy wax Baye Ndonga Ñang, di wëllëre Sëñ Aadi, di soppeem, di xaritam, di liggéeykatam, xam ne taxaw na ko taxawaay bu ne, guddeeg bëccëgam yépp jël na ko jox Cheikh Mouhamadul Hadi. Moo tax moom tamit ñu ngi ko ci rendre hommage. Di ci rendre hommage al imaamul akbar muy Seydi Papa Ousmane Fati Niass mi nga xam ne kër gii Sëñ Aadi dëkkoon na fi. Loolu nag fekkee ne am na lu muy tettal, mooy ne sëriñ la woon, waaye xarit Sëñ Aadi la woon, kilifa la woon, ba bàyyi daggal ko fee ci pegg jumaa ja, def ko mu fay imam, waaye tamit di imam ci biir njabootam gu jigéen gi ak ay soxnaam, ay doomam. Moom tamit ñu ngi koy ci rendre hommage. Di ci rendre hommage Seyda Khadijatul Kubra, muy yaa Xadi Fati, nga xam ne nettali neen ma démb rek ne dépense Sëñ Aadi bu njëkk yaa Xadi Fati lañ ko dénkoon, moo ko doon joxe ci kër gi ngir kóllëre gi nga xam ne moo nekkoon jigéenam, nekkoon jigéeni Papa Cheikh. Seyda Ajali démb rek moom ma koy nettali histoire bu gudd gudd, jaarut ñu ko fi tudd. Waaye tamit di ci rendre hommage Seyda Zeynab, muy yaa maam Sey, di jigéen ci Cheikh Mamadou Hadi, di soppeem, di xaritam, di àndandooram ci Yàlla. Ñoom ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm leen te xare leen aljana bi jaay sir wujud sallallahu alayhi wasallam. Ba si Alxuraan képp kuñ ci oo dañ laa bëggal ngëneel, dañ laa bëggal nafaxaat, dañ laa bëggal barke, dañ laa bëggal yokkute. Bés bi nag dañ ciy ñaan Yàlla ci jamono jii ñu toll, jamono ju métti la, jamono ju doy waar la, waaye tamit ñu ngi dëgmal ay guddi yoo xam ne kenn xamut nu muy mel. Waaye ñaan Yàlla, Sëñ Aadi daf daan wax ne Amul lu mënut, amul lu mu defut. Mi ngi ñaan Yàlla di tawassul ci barke guddi googu nga xam ne guddi gu màgg la, guddi gu tedd la, guddi Alxuraan la, guddi ngëneel la. Mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla daf jàmm ci Sénégal, Yàlla daf fi kaaraange, li gën ci réew mi Yàlla daf ko bi jaahi seel wujud sallallahu alayhi wa sallam. Te am neen yaqin ne ci barke daje boobu ak kaamil yooyu nga xam ne sëriñ daara yi nar nañ koo wàccee ci ay kaamil, ak ci daje wàllu Yàlla yi nga xam ne ñu fi nar a dajee ci ay imaam, ci ay autorité, ci ay kilifa, waaye rawatina xalifa bi ak imaam ak mboolem njabooti baay yi, am naa yaqin ne lépp luñ fi ñaan rek Yàlla dina ko nangu. Ñu ngi ñaan Yàlla képp ku ñëw, Yàlla na Yàlla faj say aajo zahiran wa batinan, kenn ku nekk Yàlla jox ko bëgg-bëggam ak càkkutéefam bi jaahi seen wujud sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله
إلا الله. Haadi baayoon dugumaan xol ba fees na bëgg baay.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. Haadi baayoon dugumaan xol ba fees na bëgg baay.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. Soo ko xoolee di nga xam ne xol ba fees na bëgg baay.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. Haadi baayoon xol ba fees na bëgg baay. La ilaha
إلا الله، لا إله
إلا الله. Soo ko xoolee di nga xam ne xol ba fees na bëgg baay.
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله لا إله إلا الله، لا إله كل فخل ثارنا إلا لا إله كل فخل ثارنا إلا لا إله من تهام أو يمان لا إله كل فعل سارنا إلا لا إله من تهام أو يمان لا إله كل سر في البرايا لا إله مدحه سر تجاني لا إله لا إله إلا لا، لا إله إلا لا، لا إله
إلا الله، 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 لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. Haadi baayoon dugumaan xol ba fees na bëgg baay. La ilaha إلا الله، لا إله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
إلا الله.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, kon mu ngi noonu, jox leen rendez-vous incha Allah, ñaan Yàlla ñu fekkee ko ak jàmm niki le 17 avril bi di ñëw fii ci Medina Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci egg.
Waaw mbokk yi, mu ngi noonu. Kon ñi lañ leen indiloon fii nga xam ne mooy kër Cheikh Mouhamadul Hadi Cheikh Ibrahim Niass, ci teewaayu ki nga xam ne mooy Cheikh Baye Hadi Ibrahim, Cheikh Baye Hadi Ibrahim Niass. Mu ngi noonu ak journaliste yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp. Ñu ngi leen di jox di daje ko si yeneen jotaay. Di leen wax jotaay bi incha Allah dinañ ànd ak yéen en direct ci MMB TV. Di leen jox daje incha Allah beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.